Jërëjëf mbokki réew mi, jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey nag mbir xew na, mbir mu rëy waaye mbir mu doy waar moo xamante ni dama leen di bàyyi ngeen découvrir ko seen bopp. Mais laata loolu, mbokk yi, bu leen fàttalikoo ci ginnaaw suñu émission yi ñu mujjee def 2022 bi, bi muy doog a tàmbali, Sëñ Maxtaar mi dafa am wax ju mu waxoon daan ne at mi lu bette dana am, at mu bette lay doon. Nañ xool vidéo boobu, ñu soog a duggaat nag ci li nga xamante ni moom mooy dëgg-dëgg waxtaan wi. Kon ñu seetaan loolu te ñëw.
Lenn la ñuy def mooy at mu bees mii nga xam ne mooy ñëw. Ñaari mbir nag moo ci nekk. Li ma lay wax nii, dama bëgg nga déglu mu bu baax. Ñaari mbir moo nekk ci 2022 bi. Benn bi mooy dana bëri lu xew lool, lu bettaate, lu nit ñu foogutoon.
Gis nga vidéo bi, yaa ko waxoon, mais man lii yéemu ma. Li ma yéem mooy match Sénégal bi, bi mu desee ay fan, dama fee ñëw def ak yow émission, nga sol tisetu Sénégal bu la ay xale offrir, waaye étoile bi moo ma jaaxal. Maa ngi naan la sëñ bi, étoile bi lu ko waral? Nga reetaan ne ma après, te boobu jëlaguñu li nga xamante ni moom mooy coupe. Mais laata loolu, ñu ñëw ci wax ji nga waxoon ne at mi dana bette.
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Alaaji dégg, maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi sargal adduna bi yëpp, fépp foo xam ne ni Sénégalais mu ngi fa, maa ngi lay sargal, di la jaajëfal, di nuyu waa réew mi yëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Dégg Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala, dañoo war di jox gëddëm ay tajiliyaatam, di wàccee wàccuwaay ay tajiliyaatam, ndax tajiliyaatu Yàlla yi su wàccee dafa am ci maratib yi muy wàcc tas door ak ci si mbindeef mi. Te loolu boo ko xamut, mën ngaa wax ci luy ñëw, ndax liy ñëw xew-xew lay nekk. Nit yéemu, jàpp gémmiñam ne loolu mënta ne. Xam nga yow, maak yow wàcc nañ escalier yi suma kër. Ma ne la dégg nga ne man naa ma ne la dimanche bii. Dimanche bu neex lay ne.
La ndeysaan, keroog sama mbégte ma.
Nga ne ma sëñ bi, da ngaa xam ne fan sa club bu football laa rek, football la, football laa rek, waaye nga ma koy bëggalee, waaye loolu mënta ne.
La ndeysaan, man nga fàttali.
Xam nga, ma wax la benn mbir. Nit dana naan leer ci pays Yàlla bi, wàccee boppam, suufeel boppam, ba nga xam ne daray àddina, daray àddina nag du jar muy fëgg dënam wane muy wane boppam. Te fekk na li Yàlla def ci moom bëri na lool. Te dama bëgg sénégalais yi ñuy atte ci lan mooy ñuy fexe di xam, di xàmmee ba pare ñuy ràññee. Ndax lenn rek moo may métti man. Moo wax fii ci réew mi loo xamante ne ni nit daf koy ñàkk a dégg, waaye képp ku dégg fi may waxee xam ne du ma wax mukk loo xamante ne nii nit du ci teg bët. Te lépp lu ma mos a wax nag, yaa ngi dégg sénégalais yi teg nañ ci bët. Dama wax ne dégg at mii ñu ne nii, maanaam li anglais di wax feft feft la.
Maanaam?
At mii ñu ne nii feft feft la.
2022.
2022 bi day neex lool.
La ilaha illallah.
Day neex lool ba ñëpp defe ne dafay neex lool, mu xëy naqari, wala mu naqari lool ba nit ñi defe ne dootu yaa ngi dégg neexati, mu ñëw neex. Ane boo xamante ne nii feft feft la. Ma xamal la ci benn mbir. Képp koo xam ne nag laa wax tooñoon nga ci nit, tooñoon nga ci nit, koo xam ne tooñoon nga ko ndax néew dooleem wala ñàkkam, booy boo dem joxi ko loxo, baalu ko àq. Xale yu bëri ren jii may wax ak yow, 2022 bii, danañ tekki.
Jeunes yi.
Jeunes yi.
Allahu akbar.
Yu ci bëri ren Yàlla dana leen tàggatal àddina, Yàlla dana leen tàggatal xéwal, Yàlla dana leen tàggatal luñ mën a toon. Billaahi lazi laa ilaaha illa danañ ko man.
Allahu akbar.
Bëri na nag commerçant yu bëri yu amoon lool, bëri le ba defe ne dootu ñàkkati. Ñu ci bëri danañ daanu.
Ci àddina.
Lii man maa la ko wax, ndax mbir yi dafay inversé wu, dafay changé.
Ku bëgg mucc nooy def?
Ku ci bëgg a mucc, teel a jug dem xuti kaaraange rek laa ci xam.
Allahu akbar.
Est-ce que xam nga ne at mii képp ku ci amul kaaraange, at mii ñu ne.
Buy neex du la fi fekk.
Allahu akbar.
Lii moom man maa ko wax. At mii képp koo xam ne amoo ci kaaraange, buy neex du la fekk.
Allahu akbar.
Dégg, dañoo toll ci jamono boo xamante ne nii jamono bu jar bàyyi xel la ci ñaari yëf, ci looy wax ak looy def.
Allahu akbar.
Ndax ku defe ne Yàlla nëbboom gi ñàkk la, ñàkk am la rek, réer nga.
Allahu akbar.
Yàlla nëbboom gi du ñàkk xam.
La ilaha illallah.
Dafa xam fu mu jëm ak ñun te yàkkamtiw ko, te xam ne danañ ko fa fekk.
Allahu akbar. Te
Ndax ala kulli xaalin bés dana ñëw, ñun ñëpp kenn ku ci nekk da nga jàkkaarloog sa borom. Képp koo xam ne nag yow toogoo bàyyi xel Yàlla ci benn laxasa bu gàtt, delloowaat sa xel ci Yàlla comme ni ma koy waxee, jéem a dabaatal, bés dina ñëw nga bëgg koo def waaye da nga ko réccu.
Allahu akbar.
Bés dana ñëw nga bëgg ko def fekk jëf dafay réccu, dafay fekk jëf wees.
La ilaha illallah.
Man Yàlla dafa dogal damay dund ci xaal. Dégg daa dama ne la Yàlla mayam tegut ko ci couleur bu weex bi nga sol wala bu ñuul bi nga sol wala bu rouge bi nga sol wala ni nga tudd wala ni nga sant wala fi nga dëkk. Mayu Yàlla ci nam namab Yàlla la ci moom, mu neex ko def ko ci jaamam.
Lay ndeysaan. Lay dëgg.
Te bëri na ay mbindeef Yàlla yuy dox yoo xamante ne nii xamut luñ xamut ci pays Yàlla bi. Ñii dañ leen di permettre ñu wax, ñii dañ leen di yemale. Ñoom amuñu droit wax.
Amuñ ci ndigal.
Boo ko xoolee ci service ci wàllu droit, am na ci, am na ñoo xam ne may nañ leen ñoom ñu wax, mais am na ñoo xam ne mayuñ leen ñu wax. Ñi nga xam ne waxtu nekk seen ruuxu yi dafay naan ci leeru ilaahiya gi, di dund ci Yàlla, moo xam ku bëgg a wax wax wala ku bëgg a noppi noppi. Waaye kooku li muy wax ci liy xew nekkul moom lu koy jaaxal. Moom kay dañuy wax lu tax waxut li xew, waaye duñ wax ni moom lu tax mu wax li xew.
La ilaha illallah.
Ndax loolu suñ borom daf ko koy tàggatal mu di ko xam. Mu ñëwaat ba tey na la ren.
Ren.
At mii.
At mi ñu nekk nii.
Dégg, man Yàlla daf ma dimbalee lenn, mooy ñëpp laa bëgg.
La ilaha
Su ma sañoon ñëpp am lu baax.
La ilaha
Su ma sañoon ñëpp nekk ci teraanga. Su ma sañoon bu kenn am benn problème.
Lay ndeysaan.
Waaye maa ngi lay xamal ne xat mii ñu nekk,
La ilaha illallah.
am na ñoo xam ne ci lu yàggut dara, ci ay fan, danañ daanu.
I si ma yaa ngi wax lu garaaw de.
Dama ne xat mii ñu ne, ci weer wii ñu ne, ci kanam tuuti ci ay fan, gën saa bari une semaine, man maa la ko wax, toogal di déglu, da nga dégg ñu daanu.
La ilaha illallah.
Billaahi lazi laa ilaha illa huwa, man maa la ko wax, man da nga dégg ñu daanu, man maa la ko wax.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Li ma lay wax nii nag lu leer la. Te man nit ñëpp seede nañ, ñëpp seede nañ, Sénégalais yi ñëpp seede, du ma waxantu parce que taluma ay waxantu, parce que man damay wax ne man uutuma wax ngir suma bopp. Lépp lu may wax rek Yàllaa tax ma koy wax. Xam nga nee nga ma ba ngay sol keroog maillot bi ci dimanche mu am étoile bi.
Bokk na ci li ma jaaxaloon.
Maanaam ndax da nga xamoon ne coupe bi day ñëw?
Mais bàyyi nga xel ni.
Ndax équipe yi gagné coupe bi yëpp étoile lañ leen defal.
Amagum nañu un.
Amagum nañ benn. Gis nga li ma ci gis moo raw coupe.
Li maa ngi bëgg a neex de.
Li ma ci gis man moo raw coupe d'Afrique bii ñëw nii ci réew mi ci neex-neex.
ci équipe Ci réew mi.
Ci réew mi ñu ne ci wàllum neex-neex, li ma ci gis moo raw coupe bu ñëw.
Allahu akbar.
Te man loolu bettut ma woon, te nit ñi xam nañ ne man loolu bettut ma woon. Maa ngi ciy gërëm nag ay kilifa. Du ma egsi ba fii tey di wax te du ma leen gërëm. Dégg daaj. Man de mosuma gis koo xam ne nii jug na ngir réewam. Bëgg gi mu ko bëgg. Nation bi ñun ñëpp ñu bokk ko. Nga jóg di ñaanal sa réew, di xeex pour Yàlla may leen ndam ci lañ uti woon, nga am ko, mu xam ñu métti naqari leen lool nag ba seen xol.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Bam jaral leen ñoom ñu jug di samp ay ndëgg sërëx ak pexe.
Man mosuma yaakaar loolu mu ci àddina ne nit da nga jóg. Man su li ma xamoon mooy ma faral mbër, nga faral mbër, ñuy xeex ñun ñaar ca la kañ faral.
Ku mën sa morom daan.
Ku mën sa morom daan. Waaye ci biir réew mi ñu bokk ñun ñëpp war a ñaanal suñ dëkk, war a ñaanal suñ équipe mu indi ndam. Yow ñu la ci xeex ba am ñoo xamante ne ni tey ji ñu ngi la ciy tëkku.
Allahu akbar.
Man ragaluma man.
La ilaha allahu akbar.
Billaahi lazi laa ilaha illa hu, man ragaluma. Man Yàlla daf ma dimbalee benn mbir, mooy lu duhut Yàlla, lu bàyyoo ko ci Yàlla rek lijjantiwu ma ko. Te lépp loo xam ne nag jógee ko na ci Yàlla daanu suma kaw, sante naa ko suñu borom subhaanahu wa taala, ndax mooy suma borom. Waaye lu jógeewut ci Yàlla rek man yëngalut ma. Loolu lijjantiwu ma ko. Du ma tux, du ma naan sàngara, du ma dorogewu man, du ma naan ay per.
La ilaha illa volé.
Du ma volé, du ma naan beer. Fu ma toog di wax xaal bi may ànd ak ci pays Yàlla bi la jógee ko, mais jógee wut ci ay butéel.
La ilaha
Waaye nag dafa am loo xam ne nii Yàlla moo koy namm ci nitam def ko ci moom. Dafa am loo xam ne namm namab Yàlla la ci man. Maanaam loolu kum neex la pour ma wax la ko, kum neex wala kum naqadi. Loolu kum neex ak kum naqari, namm namab Yàlla la mu def ko ci man. Nga gën maa mokkal alquran taxut nga raw ma ci Yàlla. Nga gën maa jeexal téere yi taxut nga raw ma ci Yàlla. Yàlla moo jël jaamam, seet li ko neex mu def ko ci moom. Dégg daaj amul lu may sukkandiku dogu ci Yàlla ñaan ko te Yàlla du ko def. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa, man amul lenn lu may toog ci benn laxza, benn waxtu bu gàtt, wàkkeerlu ci Yàlla ñaan ko te Yàlla du ko def. Amut, amut, loolu amut.
Nit ñaa ngi lay bàkk ci kurus naan Sëñ Matar dafa liggéey kurusam ba kurus gi déggal ko. Am na ku ne ma Sëñ Maxtaar bu la joxee sangat da nga yaakaar ne sangat rek la man, mais Sëñ Maxtaar mu tëju téel la kurus, yaakaar naa loolu tamit dara gënu koo doy waar, sa per lu doy waar.
Xanaa xamoo ne loolu sax am na lu ko gën a garaaw. Dégg man damay fay nit.
Lan?
Man.
Fay, fay.
Damay fay nit, fay.
Fay ci ban côté ko?
Nit ku siiw ba ñëpp topp ko, man suma safara daf lay fay. Man suma safara daf lay fay. Yàlla moo ma may lenn. Man su ma doon fanaan ci baar yi di naan sàngara, du tere su ma xëyee boo ne ma sëñ bi ñaan ma tàllal la, ñaanal la Yàlla la nga bëgg nga am ko. Li jaaba googu suñ borom moo ko def ci man, ma juddu xale ko. Su ma neexee man mën naa ñàkk xëy tee kurus, te lépp lu ma ni téléphoné wax ma ko, su ma si ñaanee Yàlla balaa bés bi del si Yàlla nangu ko. Loolu suñ borom moo ko def ci man. Loolu maanaam kum neex la laa wax ak kum naqadi.
Mais li lay wax lan la? Li lay wax ci wàllu
Li lay wax du lépp lañ mën a wax. Dégg daaj booy wax lépp dafa mel ni da ngay far fàtte Yàlla, daal di taxawal sa bopp, te jaam bu xam ne nii jël nga sa bopp teg place Yàlla rek réer nga. Moo tax suñ borom soo gisee des fois dafay defee defe ni boo xamante ni day wan, day jàjjiwaat nit ki, wan na ko yow yëfi doo ci dara. Man la pour jaam bi xamaat boppam. Waaye fëgg sa dënn ci loo xam ne nii ndogalab Yàlla àndu ca mu am, xamul kenn ku ko Yàlla may, ak koo mën a doon nag Yàlla mayul la ko. Dégg ja dégg daaj baatin, baatin bokkut ak baatil. Baatil luy nasax la, loo xam ne nii la boo ko ëffee nii naaw mu naaw ànd ak ngelaw li dem, bokkut ak baatin. Sirru bokkut ak mbóot. Sirru mën nañ koo bind ci këyit jox nit, waaye mbóot wax naa ne la mag ñi dañ ko daan bind ci suuf, soo paree ñu jël seen tànk raaf ko. Dégg daaj man li Yàlla na sax ci suma ruux gi mu ciy dund. Nit tuuti na man, nit tuuti na ci rekki ma ko. Billaahi lazi, nit tuuti na man ci rekki ma, nit tuuti na ci yàq ma, nit tuuti na ci pexel ma. Ndax dama la wax ne la yëf yi dañ ma koy tegal comme ni may seetaanee télé ma di ko gis. Moo tax ma ne la na sénégalais yi di seetlu te di bàyyi seen xel. Maa ngi nit ñee bokk réew mi. Sénégalais laa. Am naa droit man bu toll ni réew mi dem football yi.
Waaw.
Comme ni ko ñenn ñi defee di laaj lu leen jox pour ñu ñaanal leen. Man ma toog ne buñ ma jox dara.
Volontaire.
Volontaire u ñaanal suma réew moo ma war.
Citoyen
Citoyen la, ni ma waree ñëpp la, li ma waree ñëpp la ma waree. Ma def ko, mais bu ma ko defee ba pare Maa ngi yëgal Sénégalais yi ne fi mu nekk nii am na ñoo xamante ni loolu daf leen métti, naqari leen lool. Bëgguñu woon ndam la ñëw, ndax ñoo ko wax. Bëgguñu woon ndam ñëw, te ndam Yàllaa ko yor. Wax naa ko ci émission bi passé, moo koy joxe. Yàlla lum ne day am, kenn mënta fexe ba du am. Yàlla lum ne du am, kenn mënta fexe ba mu am. Gis nga, bu la nit ñëpp yéene woon am am, te suñu borom neew ne dangay am, doo am. Bu la ñëpp yéene woon ñàkk, te Yàlla wax ne yow kuy oom ngay nekk, alaa kulli xalin kuy oomal ngay nekk, kenn mënu ci dara. Xam nga nag lu am ci àddina bi, maanaam nit ku ñàkk xam boppam, maanaam loolu dafay am nit koo xam ne xamut kalaasam, xamut boppam. Kooku moom mooy ki nga xamante ne ni dafay taxaw fu mu war a taxaw di uñu mbooti pays Yàlla bi, wala di dëggal garanti goo xamante ne ni Yàlla xam ne ni eggut. Ndax ku àggut ci Yàlla munoo teg sa tànk fooy garanté loo xamante ne ni xamagoo suba ëllëg li muy mel. Te dama lay wax nag mbir tey, man li ma dee man wala li may dee bokkut ak luy dee yenn yi.
Li lay dee lan la?
Gis nga, dafa am secret boo xamante ne nii man suma waajur ma ko jox. Ne ma liggéey ko ci néeg 7 fan, néeg boo xam ne duñ fa taal làmp. Ci lëndëm. Nga liggéey ko fa 7 fan. Génnal dox ci sa soxla. Bu la neexee bul laal saafara, bu la neexee bul laal saafara, bu la neexee bul takk téere. Képp koo xam ne nii songu na la, alku na, alku dafay alaku, xalaku ba ñëpp teg ko bët. Képp koo xam ne laa la wax ne la song na la, dana xalaku ba ñëpp teg ko bët. Képp koo xam ne fexeel na la, dana xalaku. Lépp loo soxla nag ci pays Yàlla bi, Yàlla dana la ko defal. Moo xam muy guddi, moo xam muy bëccëg, moo xam muy naaj, moo xam muy taw, moo xam muy lu mu mën a doon rek, soo ko soxlaa ci Yàlla, ci lu mu bëgg, loo bëgg rek, Yàlla dana la ko defal. Te loolu maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Te gis nga, ñu bëri ci nit ñi dañuy jaawale lu bokkut. Bëri bokkut. Olof moo ko wax, nee na bëri bokkut. Ndax lu bëri taxut a bokk. Tey bëri na tey jii ñun ñëpp ñu fi ñu fi nekk. Waaye gis nga ni Yàlla di àttee ci dogal yi. Bul sonn, noonu rek la mel. Ni nit ñi seen kàddu mel ci nit ñi ñu koy dégg, moo xam dëgg la wala fen, noonu la pays Yàlla bi mel. Yàlla du àndat ku àndut ak moom. Yàlla du ànd ak waaye du àndat ku dul muñal Yàlla. Kon nag maa ngi lay xamal ne tey man jaamu Yàlla boo xamante ne laa nii, maanaam bëgg ci man lu bon taxut man lu bon dal ma. Bëgg ci man lu bon taxut lu bon, yaa ngi dégg, ñëwal ma. Ndax dafa am fu ñu ma defaree ba pare, te foofu kenn mënu faa defaroo ci àdduna di yàqu. Xanaa ma defar nit, waaye du ma yàq nit, te nit it du ma yàq. Loolu moom maa ko garanti, billaahi lazi laa ilaaha illaa dégg daaj. Moo wax ne tamit wàllu kaaraange ngi wax. Gis nga ren, ku fexew te def sa bopp jaxatu.
Jaxatu.
Xam nga jaxatu?
Jaxatu lu weex la.
Xat ku jéemut a def sa yaram wii jaxatu, ay nit dana ñëw coppati la, yàq la, ñu boole la ak mbalit mi sànni. Ndax yaakaar judd na gu bees ci réew mi. Xar-xaram bu bees soppeeku na ci Sénégal, te na ci ñëpp bàyyi xel. Dama ne la ndaw yu bari yoo xamante ni ren Yàlla dana leen may wërsëg. Incha Allahu taala, Yàlla dana leen wërsëgal, Yàlla dana leen jox. Ñu bari ñoo xamante ni ñàkkoon nañ espoir, Yàlla dana leen dimbale. Loolu man maa la ko wax. Dogu naa ko ci Yàlla, ñaan naa ko Yàlla, te Yàlla dana ko def. Ñu bari nag ñoo xam ne amoon nañ bay puugarewu, danañ wadd. Lu mel ni nag midi laa lay wax, man du ma waxantu. Dégg.
Waaw.
Benn site internet laa am, mooy MPROD TV. Waruma di lonkaanu feneen émission. Yàlla seede na ne du ma oo benn site internet ne ko kaay ñu def émission. Parce que wër di wax taxul maa wax. Li may wax dama koy wax. Ki ci teg bëtam te dégg ma, xam ne kii li muy wax ci xam-xam la ko teg te fu la ko teg te làmbatuwu ko. Man damaa bokkoon ci man ñi oowoon man pour ñu dem kaan. Man woo nañ ma téléphone pour kaan, fekk ma tukki. Ba ma ñëwee ma jot appel yi, ba ma jotee appel yi ne leen man dama leen a bëggal xamal benn mbir. Man nekkuma nit koo xam ne damay tàllal suma loxo yi di yarwaan. Moo xam si ministre wala si directeur wala koo mën a doon wala bu dee président bi la. Ndax lim am ci réew mi man loolu laa fi am, mooy Citoyen Sénégal la, ci réew mi la dëkk, te lépp loo xam ne nit mën na ko am ci àddina rek, man rombal naa suma bopp ne mën naa ko am. Romb naa gëm-gëm boobu noonu. Ma ne leen danaa ñaan ngir Yàlla. Moo tax ren déggoo ma benn yoon ma lay wax ne la Sénégalu quart de finale wala bu demi finale wala bu finale. Dama def li ma def pare, jàpp suma bopp, xam ne alaa kulli xaalin loolu dara du ko dindi.
Sëñ bi, ñaari Gambien dañ maa woo, loolu sax reetaan la ma def, ne ma sëñ Matar Soxna dafa jomb Sénégal. Ma ne ko sëñ bi fu mu jaar ak yéen, mu expliqué ma loolu. Sëñ bi, bëggoon naa xam des fois fi ngay jaar ak client, parce que des fois client yi tamit am ñu ma ci woo ne ma sëñ bi fi mu jëflanteeg ñun ci mbaax, fi mu jaar ak ñun ci wàllum ñaan Yàlla, ndax am na ñoo xamante ni dañoo feebaroon bañ waroon dagg seen tànk bi, waaye biñ jàppantee ak yow, Yàlla dogal nga faj leen ba xeetu góom yeeg xeeti yi daloon seen yaram wér. Ndekete yu ci bëree bëree bëri ay liggéey ak ay kortu moom moo koy def. Ñoo ngi nag dañu wëlbatiku sax naan kii du pour Sénégal kese, mais pour àdduna la.
Waaw, xam nga tey nit ñi lu bëri boo leen koy wax ci wax nii rek duñ ko gëm. Ndax am na ñoo xam ne ñoom Yàlla may na ne amuñ ngëm-ngëm. Mais dafa am jaamu Yàlla yoo xam ne ci gannaaw dañ ma woo, wax ma ne ma dama am suñ benn dëkkandoor boo xam ne nangam ak nangam moo ko dal. Ci yaramam la ne. Ma ne leen du mu ngi toog? Ñu ne ma ah, mu ngi toog. Ma ne leen mu ngi toog fi may wax ak yéen nii? Ñu ne ma mu ngi toog. Ma ne leen waaw, mu ngi toog, man xam naa ne mu ngi toog. Ma ne leen na jug dox.
Allahu akbar, laa ilaaha illallah.
Ñu ne ma déet sëñ bi, mi ne naa mu ñu ne ma kii man ta dox, mu ngi toog. Ma ne leen na jug dox.
Laa ilaaha illallah.
Man maa joxe ndigal loolu, na jug dox.
Allahu akbar.
Xamu leen fu ma taxaw ba di ko wax.
Ma xamal.
Gis nga, dafa am ci waxtu Yàlla yi. Dégg, dafa am ci bésu Yàlla yi. Ak ci waxtu yi. Ak ci weer yi. Fu nit mën a tëgg dëgg tànkam wax ci pays Yàlla bi Yàlla amal. Loolu nag boo jeexut laa la wax, mënoo koo xam. Dafa am foo xamante ne nii ci bésu Yàlla yi ak ci waxtoom yi fa nga mën a teg sa tànk bi garanti dara Yàlla def ko. Waaye am na waxtu woo xam ne boo ko waxee rek, suñ borom dana la wan ne la yow kat ba ngay wax sa tànk ndëgoo ko ci ndëggu wa. Ndax ñun sa Saalum dañ daan wax dem leen ca xettukaay ba. Xettukaay ba mooy fa nga xam ne fa la ñuy samp gënn yi di soq wala di wal. Dañ daan liggéey ci suuf soosu. Mbaa xam nga ne suuf soo xam ne nii fa lañ teg gën di dëbb di wal di soq, boo tibbee ca suuf sa, te suuf sa boo ko tibbee, jàng laaya bi ma lay jox su caméra bi coupé, képp koo xamante ne nii laa wax ak ku mën a doon, dem na ci maaman sëriñ ne ko dégg daaj mii laa bëgg, maanaam micro bu mu ko téyeti di wëy yàqal baatam, su génnee ñibbi këram te ndog dalu ko, soo ma gisee ci internet bi ooye ma xaj bi, liggéey mukk du la jàpp, kenn du la takk kort, kenn du la sànni kort, te kenn du la takk it xala. Loolu ay secret la. Mbaax dafa am ci Yàlla, secret dafa am. Dafa am ñu liggéeyal Yàlla, Yàlla may leen ci lañ ko liggéeyal. Waaye nag la ko nit ñi foog ak lañ ko yaakaar nekkut ko. Yëf yi nit dana ko yaakaaree foo xamante ni newut fa, nit ñàkk koo yaakaaree fu mu ne fees fa delta du fa jeex. Dégg daaj loolu la Yàlla def. Bi loolu amee ma ne ko na jug dox, mu jug dox. Mu jug dox, doxaat doxaat ba fi may wax ak yow ne mu ngi dox, taxawagut, mu ngi doxi sax lu mu bëgg a def dana ko def. Te maanaam dara joo yónnee wuñ ko ak guñ sax fu ñu koy bindalee. Gannaaw gi nag may nañ ko ay saafara yoo xamante ni yónnee nañ ko ko pour mu def ci yaram. Loolu lépp nag ñun dañuy jël loolu delloo ko kenn ki nga xam ne moom ba fi dara nekkutee moom moo fi nekk, ba fi lépp nekkee moo fi nekk, ba fi lépp jugee ko moo fi nekk, mooy Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Te gis nga 2002.
Waaw, 2002.
La Sénégal demoon final Coupe d'Afrique.
Ndeysaan, suñ jooyee.
Ñu toogaat ba 2022 deux ba ñëwaat.
20 ans.
20 ans. Yàlla door ñoo jox coupe.
Kon deux lañ perte.
Xoolal ña demoon te coupe 2002 ba.
Waaw.
Ñoom ñoo àndaat ak joueurs yi indi coupe bi. Pour wane la ne àddina dafa am ay réalités yoo xamante ni suñ borom a ko amel boppam. Te xam nga pouvoir yi, pouvoir fan lay jógee ko pouvoir. Tey soo demee ci yeneen xam-xam yi, Yàlla dafa yaatule ci wàllu xam-xam. Tey am na ñoo xamante ni tey seen pouvoir mu ngi jógee ko ci ñu ne tekk, duñ wax, duñ yëngatu. Si leen seen pouvoir di jógee ko ci Yàlla, ñuy am soxla yi nga xamante ni moom lañ bëgg ci seen ñaan Yàlla. Mais dafa am luy may jullit pouvoir ci Yàlla, dégg daaj. Xam nga mooy lan? Mooy muñ.
Muñ.
Gis nga képp koo xamante ni muñ nga, Ci waxtu wa nga xamee ne muñ jafe na, bés dana ñëw Yàlla soppil la muñ googu teraanga ak xéewal goo xamante ni yow sa bopp sax doo ko foog. Moo tax nag nit warul dañ di ñaan Yàlla wala di ñaan lu Yàlla. Nit warta ba boppam ci lax bu mën a doon ak lu mën a doon. Ndax li ko waral moom mooy jamono dafa bëri ay téq-téq yoo xamante ni dafa am ci àddina. Te aji lorkat bi moom xamul lu dul lor, ndax loolu ko Yàlla nattoo. Seytaan ak ñi mu àndat suñuy yàq, yàq rek la ñuy def. Ndax yàq rek moom lañ naan, moom la leen seytaane nandal, te loolu rek la ñuy def. Aji defar git buy defar day defar rek. Te nag képp kuy defar na nga defar ki ngir Yàlla. Te Yàlla amul leen lu bon, Yàlla amul lu soxor, Yàlla amul kiñaan. Yàlla lim am mooy wax na ko ci Alquran: bëggaluma leen lu jafe, lu yomb rek laa leen bëggal. Lu yomb nag xam nañ ko. Lu yomb moom mooy lépp loo xam ne ni dogal la boo xam ne bàyyee ko ne ci Yàlla rek, nga jël ko delloo ko suñu Borom subhanahu wa taala. Lépp loo xamante ne nag nit la ko def te moo ko tey, jàkkaarloog moom nam la ko defee, nga amee ful lay defee ko. Fàllu moo daan wax radiyallaahu anhu ne dóor fayu. Mu ne képp ku la dóor te tayyi ko, nga gis mu xàcc dóor la te tayyi ko, xam na lu waral mu dóor la, fayeekul.
Ci Sëñ Fallu.
Radiyallaahu anhu moo ko daan wax. Bu ko defee nag, Alaaji, ñu ngi sant Yàlla ci li Yàlla def te xolu jaamu Yàlla yi ci réew mi yëpp, Sénégalais yi seen xol sedd ci lool, ñoom ñëpp ñu bég ci. Mbégte goog ñun ñëpp ñu bokk ko. Ñu ngi ñaan Yàlla ñun, Yàlla mi nga xam ne ku dul moom mënta dogal, te moom rek moo amee ndogal yi. Ñu ngi ñaan Yàlla ni xol yi seddee nii ci Coupe d'Afrique bii, Yàlla na ko xol yi yëpp ci réew mi seddee ci lépp loo xamante ni bëgg nañu ko ak lu mën a doon. Di ñaan Yàlla, Yàlla tappi xol yi yëpp, xol yëpp nekk benn. Kañaante geeg soxorante geeg defante lu ñaaw li lépp, ñu ngi ñaan Yàlla ñi nga xamante ni dal na leen, Yàlla olbati leen, Yàlla dëpp leen bañ xam ne lu baax rek a baax, ñu dellu si. Te ñun ñëpp ñoo bokk li nga xamante ni tey mooy réew mi. Te kenn ku ci ne am nga ci part de responsabilité. May nag may ñaan Yàlla, di ñaan ñi nga xamante ni Yàlla teg leen ci bopp Sénégal. Di féliciter d'abord son excellence président Macky Sall. Abdou Diouf jaar na fi ci luñ fàttaliku ñun. Abdoulaye Wade jaar na fi. Coupe amuñ ko. Kon Sénégalais yi nañ xam ne su fekkee ne Yàlla dogal na ci ay jaamab Yàlla, loo xam ne ñu ngi ko bëggoon ay ati ati at ci gannaaw mënuñ ko am, suñuy jaajëfal wala suñuy gërëm dañ koy njëkkee. Di gërëm nag kilifa yi nga xamante ni ñoom ñëpp génnewoon nañ seen alal. Mu am ñu bëgg réew mi nag dégg. Comme yow ni nga sonnee si coupe bi, tama xam ci dara. Comme ni ci sama waa ji Diouf sonnee, tama xam ci dara. Comme man ni ma ci sonnee, te nga xam ci dara. Dafa am ay Sénégalais pur yoo xamante ni dégg lépp loo leen laaj rek ci nañ ko def rek, duñ xaar. Dañ naan la dawal léegi ci Western Union wala dawal léegi ci Ria bi, génne xaalis bu bëree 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 bëri ne la demal nga def. Liñ bëgg daal mooy ngeen ñaanal Yàlla réew mi, incha Allahu taala, Coupe d'Afrique bii bu ko Sénégal ute, Coupe d'Afrique bii incha Allahu Yàlla na ñëw ci réew mi. Bëgg-bëgg googu may gis nit am bëgg-bëgg boobu ci réewam, dafa war nit da nga war a bëgg sa réew. Dégg daaj nit da nga war a bëgg sa réew, ndax réew mi nga am, amoo feneen fu dul réew mi. Foo mën a génne bu ñu ne foo déggee Sénégal ngay wax. Damay wax ne lii bokkut ak mbiru koñ ak koñ, match nawetaan wala bëre, lii mbiru nation la. Comme mbiru nation la, ñun ñëpp ñu bokk ko nag. République bi ñun ñoo ko bokk. Kon am nañ droit ki nga xam ne ni tey Yàlla moom moo ko fi teg, muy président Macky Sall, ñu gërëm ko ci gërëm gi nga xam ne ñu ngi koy gërëm, joueurs yeeg encadrement yeeg staff beeg, yaa ngi dégg, fédération beeg ministre bi, ak ki nga xamante ne tey moom la Yàlla dénkoon équipe bi mu dem ak ñoom, muy Aliou Cissé. Ñoom ñëpp ñu ñaanal leen Yàlla lii nekk seen njiglaay. Yàlla teg ci yeneen nag yoo xamante ne ni du nekk coupe rek, waaye dana nekk yeneen xéwal yoo xamante ne ni réew mu nekk soxla nga ko. Réew mi naat lool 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 ba ñu génnoon sax dem, te fi mu nekk nii ñu ngi dem te xamuñ fañ nekk, lan lañ fay def ak seen mbir suba nan la fay demee. Ñoom ñëpp ñu dawal si waat seen réew, ñëw dugg ci réew mi, yaa ngi dégg, fekk fi lépp loo xamante ni ñu ngi ko doon gis fële, wala fekk fi sax lu ko raw. Loolu Yàlla moo koy def, Yàlla mën na ko. Kenn mënul lenn ku dul suñ borom. Suñ borom rek man mooy def ci ay dogalam nu mu ko neexee la koy defee. Waaye nag du nangul ay jaamu Yàlla dara lu dul ñu boole seen bopp, boole seeni xol, jublu Yàlla, ñaan ko. Ndax buñ taxawee tey ñun ñëpp di kabar du julli, ñooy bokk jubluwaay buñ jubloo, ñooy em ñun ñëpp, yaa ngi dégg, tolloo ci benn sàppe, kabar ñun ñëpp jublu penku ne allahu akbar. Comme niñ koy bokkee noonu nag, nañ faslante suñ xol ñun ñëpp, xam ne réew mi ñu nekk suñu réew la, du affaire farlaatoo, du affaire parti. Réew mi ñëpp ko bokk. Jóob ak Njaay ak Sekk ak, yaa ngi dégg, koo mën a doon rek, yaa ngi dégg, bu dara xawee Sa sant day dàqu, day daw, jëmm yi day dàqu. Da nga gis ne tey bi affaire bi amee, da nga gis koo xam ne dana ñëw lëng la, xamoo ko. Moom dafa kontaan rek, ñëw rek langaamu la, yaa ngi dégg, kottu la, te sax Yàlla xam na ne yaa ngi koy door a gis. Loolu nga xam ne kon ñun benn lañ. Comme benn lañ nag, nañ benn la suñ lépp, suñ xol yeeg, yaa ngi dégg, suñ xalaat yeeg, lépp luñ mën ci dimbalante ko ci lu baax, ñu def ko ci réew mi. Te loolu mooy li nga xamante ne nii moo am solo, te loolu mooy li nga xam ne moom moo am sens. Leneen lu dul loolu, yaa ngi dégg, fitna lay indi ci réew. Te yal nañu suñ borom subhanahu wa taala musal. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal. Yal na Yàlla defal ko doomu Sénégal. Képp ko fi nekk ci réew mi di bëgg li nga bëgg ak noo ko bëggee ak lu mën a doon, bu dee lu baax la, yal na la ko Yàlla defal. Bu dee safaan la, yal na Yàlla orienté la ci lu baax. Yaa ngi dégg, nga xam ne lu baax rek a baax, nga ñëw ci lu baax. Yal na Yàlla defal ko umma bi ñëpp, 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 képp ku nekk ci réew mi. May ñaanal jeunesse bi nag. Yàlla leen Yàlla may ñoom ñëpp liñ bëgg. Ñi bëgg liggéey, yal na leen ko Yàlla may. Maa ngi lancé appel nguuru Sénégal, mu xool xale yi, gestuwaat leen, dimbale leen. Dégg dëkk bi, jeunesse bi son, état bu Sénégal bàyyi xel, nañ leen dimbale, nañ leen gestu, nañ leen jàppale. Ñi si war a liggéey te am diplôme, te ñu xam ne bu ñu leen dugalee ci ay bërëb, nañ leen tàggat, dugal leen ci ay bërëb ñu liggéey. Ndax seen réew rek lañ yaakaar, yaakaaruñ fenn. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Yàlla nag ci dimbale gim ñu digal dimbale ba bokkuñ ci ñiñ vaar. Di sant Yàlla bu baax, maanaam dogalab Yàlla la. Gërëm nañ Yàlla ba bokkuñ ci ñi nga xam ne waxoon nañ ne coupe bi du fi mos a dugg. Sant Yàlla nag, Yàlla def namoon na moom ca la ko neex, daal di indi kubam ci réew mi pour wan nit ñi rek, nit doomu aadama rek ne ko dafa am ne wax naa la ne ñàkk xam sa bopp la, waaye nit dafa am foo war a yem. Te Yàlla nag boo yemul moom da lay yemale, da ne la yow fii nga war a yem, suma jaam rek nga, amoo lu dul nekk suma jaam, man ngay ñaan may nangu. Yal na Yàlla dimbale ñu. Kenn ku si ne boo xamut sa bopp, nga fexee xam sa bopp. Waaye bul fàtte nag li ma la wax nii. Ne la ci ay fan yu yàggu dara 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 dara, da nga dégg ñu daanu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ayco, dégg ngeen waxtaanu am solo wi Sëriñ Maxtaar Soxna doon waxtaane, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la, waaye lépp tawféex la. Muy jàmbaar di borom xam-xam. Dégg ngeen askan wi ñoo ko tuddee borom biddiw yi, xale yi ne ko le marabout de la jeunesse. Yaakaar naa ni mu def nii, boo ko gisee mu sol mais Sénégal bi, da nga xam ne kii toog citoyen la, waaye kii toog Sénégal moom moo ko ñor. Mu jël biddiw ak étoile def ko laata match bi ko. Yaakaar naa liñ naan ko Yàlla daf lay xamal, xam googee firndeel na ko, ndax moyen bi ba mu koy sol boobu Sénégal amagul étoile, ba tey jii ñu am étoile. Tey ñaan Yàlla étoile yi gën a bëri. Sëñ Matar Soxna borom biddiw yi, numéro téléphone am yi mu ngi noonu affiché ci baaru écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga am li nga xamante ni moom mooy ay aajoom, nga wax ko sa aajo mu faj ko. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.